قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Baye Khalifa Mbaye, gannaaw bi ñu la nuyoo siyaara la, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan ci asfiyahi.org, Asfiyahi TV, ñu pare dugg ci waxtaan bi.
Aouzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalina sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnatihi wastarshada bi rushdihi ila yawmi ddin. Bokk yu ñuy seetaan ci Asfiya TV, ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Tabaarkalla, ñu bàyyi la rek nga développé ci fàttali bi ñu fàttali Serigne Cheikh ak xasida bi nga xam ne moom nga ñu bëgg a indi.
Ñu ngi dellu di nuyuwaat bokk yi, di fàttaliku koo xam ni kenn fàttewu ko, waaye du ñu wax fàttaliku, waaye dañuy beesalaat rek, ndax li yazdaadu imaanan maa imaanihim, ngëm a ngi fi woon, waaye événement ñëw na dolli ngëm. Seyd Cheikh Ahmed Tijani Sy radiallahu taala anhu dafa bokk ci ñi nga xam ni suñu génnee àddina dinañ fi bàyyi loo xam ni kenn du ko fàtte. Pape Maodo Sy mu ngi koy wax: tarakal imaamu lana turaasan qayiman ibaran tura linnaashiina thiqaala tibrun yazidu jalalatan kalimatihi wa badaa'i tabqa kazalika qaala. Nee na sunu njiit li bàyyil nanu fi héritage bu bari bu am valeur. Nee na bokk na ca héritage boobu, nee na ay mbind yoo xam ne nii ku ca dellu di ca xalaat mën nga caa jële lu ne. Mu ne waaye mbind ma wurus la woo xam ni mooy dolli majesté baatam yi. Mu ni loolu moo tax mu ni wa badaa'i tabqa kazalika qaala, te mooy la mu waxoon ni ma mantiqun illa wa duna taaquli, ma ibratun illa wa duna bayaani, fa tazawadat nafsi bi kulli badiatin wa badaa'i tabqa ala al azmaani. Nee na amul benn logique bu gënta suufee sama xel man Cheikh Ahmed Tidiane Sy. Nee na amul benn expression nu mu mën a mel bu dul moo gën a suufe sama leeral. Mu ni xam-xam yi nga xam nag ni nii ci man la jóge, maa ko fent, nee na dina des ci jamono. Loolu la ko Pam Maodo si wax ba badaa'i tabqa kazalika qaala. Nit nag soo koy fàttaliku, danga koy fàttaliku ca la mu doon. Moom nag dafa bari ay mbir, dafa boole di boroom xam-xam, di nitu Yàlla, di citoyen modèle, di universaliste ak yeneen yu ma mën la tudd. Waaye jamono bii ñu nekk nag, weer wii ñu nekk muy weeru mars, te ci la dem, dinaa ci profiter sax wax leen lu tax mu dem 15 mars. Bi muy tagg sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, dafa jël alxalifatu Abu Bakrin Si, muy 15 xaraf, tolloo ak baati qul huwallahu ahad. Moo tax ku koy ñaanal dee ko ñaanal ci limu 15 qul huwallahu ahad. Alxalifatu Abu Bakrin Si boo ko calculé 15 xaraf la. Ci la way abuna Abu Bakrin Wa in kaana fi lqabri radina bihi cheikhan ila axiri dahri. Boo xoolee matlau qasida bi, alif la commencé, waaye jeexitalu xasida bi yaa la jeexe. Te arab xuruuf yi al abajadiya alif la commencé jeexe yaa. Mu ni kon man Cheikh Ahmad Tidiane Sy min qarnaya ila qadamaya sëñ Babacar Sy rek. Moo tax abuna Abu Bakrin ca njàlbéen nga wa in kaana fi lqabri radina bihi cheikhan ila axiri dahri yaminuka laa ansa yaminaka daiman abal fadli maa li gayru zikrika min zikri. Diggante bi li ci nekk ci la sharxa lu tax mu def sëñ Babacar loolu. Kon nag buy dem taamu weeru mars, waaye su ci dee dem na dem ci loo xam ni mooy sëñ Babacar Sy, mooy alxalifatu Abubakarin Si, 15 xaraf la. Mu dem le 15 mars ba pare ormale sëñ Babacar ci weer wi, ba pare bàyyi koog 25 yi jël 10 yi. Waaw, waaye nag ci rajab la ñu ne, ñu nekk ci rajab. Rajab ci la yonent bi salaa sallam riñaane. Kon suñ koy fàttaliku ñu jël ci li mu bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn, nde du benn rek. Xasida bi mu def ci moom nag muy taaxat tawassul bi ci yonent bi salaa sallam la ko jëmee. Mais moom sëñ Cheikh Tidiane Sy radiyallahu taala anhu dafay jëfandikoo li ñuy wax al tariqa al kulliya al shamila, mooy méthode globale, mooy façon bi alquran di waxee ak façon bi turandoom di waxee. Moo tax du tëb tëb di la wax ci yonent bi salaa sallam, parce que yonent bi salaa sallam li muy foor foor mbindeef la. Kon ki ko bind moom ngay jëkk a yéem, waaye ki ko bind nag da ko bind muy nit mu def ko ab yonent, waaye bind na yeneen yu yéeme. Kon yooyee danga koy tudd yéem ko ci ba pare soog koo yéem nag ci kii mu bind muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ab yonent. Loolu moo tax boo xoolee xasida bi njàlbéen gi da ngay jàpp ni kii daf lay jàngal tawxiid, moo ko tax a jóg, moo ko tax a jóg effectivement. Waaye fekk na booba woy wi bu daanoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jëme. Soo ko xoolee nag wax na ci mbindeefi Yàlla yi commencé ci kaw, mbindeefi Yàlla yi commencé ci yeneen yi, jant bi, weer wi, yeneen weer yi, planète yi, nangam nangam, ba ñëw dugg ci suuf, wax li ci kaw suuf, rab yi, nangam nangam, soo ga ñëw ci nit, nit yi mu jëlal la philosophe yi gën a kawe tudd leen, ñëw ci yonent yi tudd ci yonent yoo xam ni ku ci nekk ak sa particularité, soo koo teerale nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li tax tam mu def xasiida boobu, ñoom xam nga nitu Yàlla yi dañuy tukki te duñ jóge fuñ nekk. Dafa am benn semaine boo xam ni semaine bi yépp moom lépp ma ngi Madina, teqale ko wu ci ak yonent bi benn yoon sallallahu alayhi wa sallam. Ba mujj nag xaal boobu jàpp ko nag pour mu dal, mu ni na def tawassul bi. Waaw, moo tax mu tàmbalee ko ci taahat bi nuuri jamalikal axlaamu yaa man huwa alxalaaqu wal allaamu. Mu ni taahat gëlëm na al axlaamu boroom sago yi, parce que ki amul sago bu gëlëmee du bett kenn, mais ki am sago bu gëlëmee nag nit ñi jaaxle. Mu ni al axlaamu boroom sago yi taahat gëlëm na ci lu nu gëlëme bi nuuri jamaalika, ci sa leeru taar bi, yaa man huwal xalaaqu, yow bindaakon bi, wal allaamu ak xamaakon bi. Bindkat ak xamkat du benn. Xamkat ak xamaakon du ñu benn.
Bindkat ak bindaa kon duñu benn. Kee day jikko ci moom. Moo tax xalaaq moo gën a foor xaaliq, àllaam moo gën a foor aalim. Mu ni Yàlla xalaaqu bindaa kon nga, àllaamu xamaa kon nga. Koo xam nag ni nii bindaa kon nga, xamaa kon nga, la ngay bind, leer bi ci nekk ci taar boobu mën naa gëlëmal boroom xel yi. Mu ni wa aba siwaaka alxaqu min zi xaqihim wa atat tuayidu mulkaka al ayaam. Mu ni wal xaqu dëgg, aba bañ na siwaaka ñu askanele ko keneen ku dul yow Yàlla. Dëgg nee na keneen koo ma askanele ku dul Yàlla, man dëgg lànk na. Wa atat tuayidu mulkaka al ayaam. Mu ni ko wa atat mu dikk al ayaamu bis yi, tuayidu di dëgëral mulkaka sa nguur gi. Te keneen ku dul yow nag bis bu dikk nguuram wàññiku na, parce que doomu aadama 124 000 noyyi lay noyyi par bis. Noyyi yooyu Yàlla calculé na ko ba li nga war a noyyi su jeexee am malaaka dina ñëw ni la li nga waroon a noyyi ci oxygène bi jeex na. Kon benn bis boo dund sa dund wàññeeku na, kon sa nguur wàññeeku na. Yow bis yi bu ñëwee di dëgëral sa nguur, ñeneen ñi ci des ñoom bis yi su ñëwee di wàññi seen nguur. Fala anta rabbun waxidun bi sifaatihi wa fiaalihi bi shahadatin tu'taam. Fala anta rabbun, yow buur nga, waaye waxidun bi sifaatihi, sa melo yi danga koo wéetoo, kenn fekku la ci. Wa waxidun, kenn nga, bi fiaalihi, ci sa jëf yi. Wolof yi dañ naan taamu, mais baat bi arab la. Wala anta xayru mukawwinin wa muqaddirin wa muhayminin tajri lahu l ahkaam. Mu ni ko yow yaay ki gën a mën a amal di nekkal dara, yaay ki gën a mën a nattale, parce que lu am Yàlla moo ko amal. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqul lahu kun fa yakun. Waaye loo nekkal itam danga cay boole wa muqaddirin, di ko nattale, parce que bu nekkul woon muqaddir di nattale, jant bi su gënoon a sori fi mu nekk du nu jëriñ, mais su gënoon a jege fi mu nekk daf nuy lakk. Kon nag distance bi mu ko nattee, ci loolu la ko def ba ci doomu aadama, diggante ñaari bët yi, diggante ñaari nopp yi, yooyu yépp ci nu mu ko nattalee la. Waaye wa muhaymin, muhaymin mooy arbitre suprême. Mu ni muhaymin moom noonu la ko moom firi na lool. Mu ni muhaymin mooy arbitre suprême. Mu ni suuf si ñetti partie yépp ndox la, àddina bi ñetti partie yépp ndox la, benn partie bi rek moo ciy suuf. Nee na géej yooyu nga xam ni ñoo séq suuf si, géej gu nekk day buur bëgg a fekki moroomam, te bu ñu dajee rek lekk suuf si. Mu ni waaye bu géej gi ñëwee ak dooleem ba ci tefes gi, nee na muhaymin lay fekk foofu, mu ni ko alt, taxawal fii. Moo tax kooku tajri lahul ahkaam, atte yi moom ci moom rek lay doxe. Ma kullu shay'in fi l awalimi kulliha, gis nga li ma doon wax, ma kullu shay'in fi l awalimi kulliha illa kama xattat bihi l aqlaam. Yéen waa Asfiya yi, télévision bi, bi ngeen ko bëggee def, xalaat ba jiitu, def ko projet, xalaat fañ leen koy def, xalaat yi ci war a aju, loolee na ngeen ko bindee woon bi ngeen koy réaliser, bu demee na ngeen ko soxlaa woon rek, ngeen ni nun atteindre nañ sunu objectif. Mu ni sunu boroom nag, ma kullu shay'in fil awalimi kulliha, amul lenn ci awalim yi, mooy unité univers yi am ci àddina bi te duñu benn, illa kama xattat bihi al aqlaam. Bi sunu boroom nekkee ci jabaruut, ñu tudde ko assamadu, Foofu la ko defee ay projet. Alam bu nekk mu jël xalimaam bind ko, xool mesure ba na mu ko soxlaa ak na muy doxe. Lépp loo xam ne nii bëgg na koo bind itam, na mu ko defe woon maquette wala mu defe ko plan, ba mu koy réaliser moyul 1 millimètre, moyul 1 centimètre. Moo tax mu ni ma kullu shay'in fil awalim, amul lenn ci awalim yi kulliha, ñoom ñëpp nag. Te awalim yooyu moom nga dégg Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu taala anhu naan inna al awalima aaliha wa saafiliha ashiatun talaat min afdali nusubi. Ñun ñoo ngi toog fii ci suuf, jàpp ni fii rek la, fekk Yàlla li mu am ci ay àddina kenn xamul nu mu toll. Mu ni waaye awalim yooyu yépp, nee na yow sunu boroom, na ko sa xalima ga rëdde woon ca plan ba, ba nga koy réaliser, noonu la mel. Illa kama xattat bihi al aqlaam. Mu commencé nag di leen cité: fa shamsu wal qamarul muniiru wa gayruhu wal ardu wal mirriixu wal ajraamu tati li ayni muraqibin min nadratin, te fa kama qtadaahu riayatun wa nidaam. Sayyidi Ahmad Tijani, shamsul maani wal maarifi, ayatun fi lfahmi wa tabliigi, saala wa jaala. Mu ni fa shamsu, jant bi nu xam te am na yeneen, wal qamarul muniiru, weer wu leer wii, wa gayruhu, ak yeneen weer yi, wal ardu, planète Terre bi, wal mirriixu, Mars, wal ajraamu, yeneen corps céleste yépp, tati li ayni muraqibin min nadratin. Benn yoon la Yàlla di sànni bëtam, contrôler li ci jant bi, li ci weer wi, yeneen weer yi, li ci Mars, li ci planète Terre bi, yeneen corps céleste yi. Te fa kamaqtadahu riayatun, boo jiitalee sa coggal benn di bëgg a génn, ni nga koy xàjjewaate mu dugg, nee na noonu la leen Yàlla di contrôler. Fa kamaqtadahu riayatun, dafa mel ni càmm la, wa nizaamu, ak organisation. Waaye nag lakinna zaataka laa tura illa kama tandëkku qurba jalaliha al alaam. Waaye sa jëmm ji nag kenn du ko gis lu dul na montagne Muusa ba moñoxoo woon ci wetu kàttanu sunu boroom ba mu feeñaloon ci montagne ba. Histoire boobu ñu bari xam nañ ko bokk, te mooy rabbi arini anzur ilayka, Yàlla dama laa bëgg a gis. Mu ni ko lan taraani. Mu jël xarfu naf yu boo xam ne nii li mu dàq bu demee du dellu si. Mu ni ko lan, déedéet, taraani, doo ma mën a gis de. Waaye nag moom Yàlla mu ngi jàngale ni soo sàkkoo dara dina la wan ba xam ndax di nga ko mënam déet. Mu ne ko nan essayé nag, unzur ilal jabali in istaqarra makanahu fa sawfa taraani. Waaye fa lama tajalla rabbuhu lil jabali jaalahu dakkan. Yàlla jël ci kattanam lu mu wàññee wàññee wàññi ba yaakaar ni nii xañ na lii doo doy na, mu feeñal ko ci montagne bi. Te montagne boobu moo ëppoon bu ngor bii ngeen di gis, tell jë mu nekk poussière, moo xamloo Muusa. Moo tax bi mu xamali ko Yàlla ni ko naka mu ne ko nan bàyyi. Waaw, moo tax lakinna zaataka laa tura illa kama tandëkku. Tandëkku mooy ni mu moñoxoo woon qurba jalaaliha, ci wetu màggam nga, al alaamu, montagne Muusa ba. Man naasu mal akwaanu mal malau allazi fil jawwi mal aflaaku mal arqaamu illa gubaaru. Gis nga noonu, illa gubaaru taara min quturi sama wa min alsamaai min al umuri idaamu. Man naasu, nit ñi ngay gis nekkuñu, doonuñu. Mal akwaanu, yeneen univers yi nekkuñu. Mal malau lazi fil jawwi, mbindeef yi Yàlla bind mu nekk ci jaww ji doonuñu. Mal aflaaku, yeneen astre yi nee na nekkuñu. Mal arqaamu, chiffre yi doonuñu. Illaa xubaarun, lu dul poussière taara bu naawe min xuturi sama, ci goxi asamaan yi. Xoolal nit ñeeg akwaan yeeg mala ullazi fil jawwi, aflaak yeeg arqaam yi, mu ni poussière la bu naawee ci goxi asamaan yi. Mu ni wa min asamaai min al umuri, nee na boo demee ci asamaan di nga fa gis ay mbir yoo xam ni Izaamu nee na màgg nañu lool. Waaye yow nag ahkamta sayral xalqi lil hadafi lazi ajazat bi darki tawiyihil xukkaam. Ahkamta mooy xereñe nga sayral xalqi doxu mbindeef yi, lil hadafi lazi mu jëm ci objectif. Hadaf, gis nga football bi, bal bi dugg ci camp yi rek mooy hadaf bi. Ma nettali ci sax benn nettali, sama baay ndeysaan ni mu soppee sëñ Cheikh Tidiane Sy radiyallahu anhuma. Caire 86, Cheikh Seck bi nekkoon góolu équipe nationale bi, moom bu ñu nee Cheikh Ahmed Tidiane rek moom xol bi sedd na. Moom Cheikh Ahmed Tidiane moomu ñuy tudd kat moo tax mu supporter équipe bi. Ñu toog nag ci salle bi di seetaan, mu yor kurusam rek, ñuy seetaan mu yor kurusam di ñaan rek, di ñaan, di ñaan, di ñaan ba yàgg mu daal di jóg, daal di dem ci télé bi, jël baaraam bi teg ci camp yi Cheikh Seck yi, ni bal bi duggal fii. Naka la ko teggi rek bal bi dugg ci camp Cheikh Seck. Ñuy yuuxoo di xalangu, mu naan teey leen, bii bi seexa ko moom, maa ko ñaan. Ñu ni ko lan? Mu ni dog bi ma doon def dama ni na bal bi dugg fii ci camp yi seex yi mu moom bii bi. Ma ne ko yow rey nga nu, bal bi su duggee foofu moo nu gañelu. Mu ni man lu ma ci xam, da ngeen ma ko waroon a teel a wax. Mooy loolu nu ñàkkoon noonu. Moo tax bii bal bi su duggee ci camp yi ñu ni alhadafu mooy but. Kon football bi yépp lenn rek lañ ciy wut, mooy bal bi na dugg ci camp yi. Waaw, moo tax mu ni ahkamta, xereñe nga yow sunu borom, sayral xalqi, doxu mbindeef yi, lil hadafi lazi mu jëm ci objectif bi nga xam ni ajazat bi darkihi tawiyil xukkaam. Nee na philosophie yi nee na lott nañu ci dégg li ci laxasu. Su jaatu woon sax dinaa leen ci jox misaal ci montre bi, montre yi ñuy takk, tubaab yi ñoo ko defar, waaye li laxasu ci biir montre di ismullahil hakim ñoom xamuñu ko, parce que boo jëlee chiffres yi ci montre bi yépp boo leen boolee additionné leen mu ngi lay jox 78, te 78 boobu moo tolloog ismullahi hakimu. Te boo jëlee montre bi ñaari chiffres yi jàkkaarloo yépp soo leen boolee 12 la ñuy doon, te 12 ci la yàlla bind àddina bi étape yépp, muy haahut, laahut, jabaruut, malakut, juróom-ñaari asamaan yi ak naasuut, muy 12. Moo tax bis bi genn wàll gi nekk 12, genn wàll gi nekk 12, muy 24. Léegi nag ki nga xam nag ni nii moo xereñe loolu, ñam ko xereñe ba ñu dégg ko, ñooñu montre tig-tigu montre bokkul ak niñ koy déggee, bokkul ak ni ko keneen di déggee. Xukkaam yi ñoom montre bi rek la ñuy xool, waaye fa gadat qulubul aashiqina jamiuha garadan taduqu ka annaha anghaamu. Mu ni xol yi ñi sopp yàlla nag nee na suñuy déglu seen battement wu kër yooyu, tig tig yooyu, nee na day mel ni xalamkat bi dàqa xalam, nee na di la xalamal ba ngay jaayu. Nee na ñoom suñuy dégg seen battement wu kër yi noonu la leen di def. Loolu moo tax turandoom daan jël loxoom di teg ci dënnam di compter battement wu këram yi ak noonu muy def. Moo tax fa gadat qulubul aashiqina jamiuha garadan taduqu ka annaha anghaamu. Fal ilmu wal qaanuun wal aqlu i'laam kullun yaqumu bi dawrihi fi dillihi wifqa almachiati ma utixa qiyaam. Fal ilmu la science, wal qaanuunu le droit, wal aqlu zaki l'intellect, wal rayu l'idée, wal tadbiru la méditation, wal ilaamu l'information. Kullun yaqumu bi dawrihi. Kenn ku nekk da nga am rôle booy joué wifqal machiati, waaye day dëppoo ak coobare yàlla. Maa utixa qiyaamu, mayuñu la nga ni tey man xam-xam du ma jouer sama rôle, muy ilmu, droit, qaanuunu, mayuñu la nga ni du ma jouer sama rôle. Al aqlu zaki, xel mu ñor, mayuñu la nga ni doo jouer sa rôle. War rëyu, xalaat, Wa tadbiiru settantal, wal ilaamu information. Kenn ku nekk am nga rôle bu la Yàlla jox nga war koo jouer, waaye day dëppoo ak coobare Yàlla, waaye du bu la neexee dem, bu la neexee taxaw. Kon lépp a ngi ci loxo. Haza nag bi amrin minka duuna musharikin abadan wa amrun minka fiihi salaam. Mu ni haza loolu nag bi amrin minka, mbir la mu jóge ci yow suñu borom, sa mbir la de, duuna musharikin abadan, kenn du la ci fekk di ko bokk ak yow. Waaye wa amrun minka, mbir mu jóge ci yow, fiihi salaamu, nee na jàmm ca nekk rek. Mu ni haza wa ahlul ardi tatlubu rizqaha maan wa nabtan xawlahu anghaamu. Xam nga wax na bi muy wax, mu wax na ci kaw, dugg na ci wàllu xam-xam, waaye léegi nag mu ngi ci suuf, tuddoon na ko. Mu ne haza mu ngi nii kat, wa ahlul ardi, nee na waa suuf, tatlubu rizqaha, nee na mu ngi sàkku wërsëgam, maa an. Xoola bayit bi li ci Seyd Ahmad Tijani Si radiyallahu anhu dajale. Suufa ngi nii, maa an mu tudd ndox, wa nabtan tudd gàncax, xawlahu anaamu juri kër taxaw. Ah, nga xam ni kon lii dellu na ci hydraulique, ah, lii dellu ci agriculture, lii dellu ci élevage. Waaw, te lépp ci suuf lay jóge. Waaw, ahlul ardi tatlubu rizqaha maan wa nabtan xawlahu an'am wa xasaa'isal gaazaati wa taaqaati fi salbin lahu ilham. Wa xasaa'isal gaazaati, mu ni particularité yi Yàlla def ci gaz mu génn ci suuf ba tey, wa taaqaati ak li mu def ci énergie, fi salbin wa ijaabin lahu ilham. Soo demee ci courant bi, am na boo xam ni abadan góor lay doon, am boo xam ni abadan jigéen lay doon. Ba ñu koy xàmmee, bii ñu def ko bu xonq ni góor gaa ngi nii, bii ñu def ko bu vert ni jigéen jaa ngi nii. Waaw, góor googu ak jigéen jooju, est-ce que yow yaa ko créé? Mu ne kon ka leen bind moo leen ko déey, ne ko yow góor ngay doon, mu nekk ijaab. Bii mu déey ko ni ko jigéen ngay nekk, mu nekk sal. Fi salbin wa ijaabin lahu ilham. Mal ardu illa kutlatun fi dimniha shay'un min al ayati fihi wi'aamu. Yonent bi lay tagg de, fa la jëm de. Mu ni mal ardu, suuf si nekkul, illa kutlatun, lu dul benn bul, fii dimniha, nee na mu nekk ci biir bul bi, shay'un min al ayati, aslëf ci ay kéemtaan, fiihi wi'aamu, nee na ñu dëppoo ci ni ay kéemtaan la. Mu ni waaye wa hunaaka, nekk na fële, milliardun, ay milliards, minal kutalaati, ci ay bul yu mel ni bul bi, te laa tarda bi gayri ridaka xiina tusaamu. Waxtu woo ko bëggee xam, bu ci Yàlla àndul doo ko xam. Moo tax mu ni yaa maachara al jinni wal insi in istataatum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ard fanfuzu, waaye laa tanfuzuna illa bi sultaan. Boo ci góorgóorloo nag, Yàlla mën na la ci ubbil bunt, waaye bu ci àndul doo ko man. Kon mal ardu, suuf si nga nekk te mënoo maîtriser li ci nekk, doonul illa kutlatun fi dimniha shay'un min al ayat, bul la boo xam ni aslëf moo ci nekk ci ay kéemtaan, fii wi am wa hunaka milliardun min al kutalaati, ay milliards bul yu mel nii, te la tarda bi gayri ridaka xiina tusaam. Soo ko bëggee xam, bu ci Yàlla àndul doo ko xam. Fi azmiha, nga dugg ca loola nag gis la ca am yax, wa xadiidiha, la cay weñ, wa ramaadiha, la cay beeñ, fi ruuxiha, la ca am ruux, wa jamiuha, te mboolem yii mu la tuddal, aqsaamu, ay xaaj lañ ci. Te kat inna alxayaata bi kulliha hiya laxdatun yantaabuha al iqdaamu wal ixjaamu. Mu ni inna alxayaata, nee na dund gi, bi kulliha, ak li ci nekk yépp, hiya laxdatun, nee na benn gendeeku la rek, yantaabuha al iqdaamu wal ixjaamu.
Nee na avancement ak régression di ko awante. Bu tayee ñu ni dox nañ jëm kanam, su ëllëgee ñu ni danoo dellu gannaaw. Wa amama ayaati tabiati qad gada tataxabatu lkuttaabu warruwaab. Da ngay wax ni qad gada xëy na alkuttaabu bindkat yi di écrivain yi, warruwaamu ak historien yi, tataxabatu ñuy daanu amaama ayaati tabiati ci kéemtaan yi leen tabia bi di wan. Parce que tabia bi da leen a wan dara tey ñu bind ko ni tabia bi lii la, mooy kéemtaan. Kii bind ko, kee nettali ko, ñu xëy xëy loola leen tabia bi wanoon, ñu toog di ko xaar mu wan leen leneen lu bokkul ak loola. Moo tax mu ni daanu nañu. Kon nag léegi kay maa fihimu linnaasi illa xaairun wa muxayirun tatga bihi l afham. Mu ni ñooñu kuttaab yooyu, mooy écrivain yooyu, ruwaam yooyu, historien yooyu, nee na nekkuñu lu dul ku gëlëm di gëlëmal, ak ñoo xam nag ni nii dañuy faf di exagérer ci seenu dégg, maanaam di bew. Kon lu tax ñee la ñuy nettali ak di ko bind jële wuñ ko min masadira mawsuqa, jële wuñ ko ci source bu wóor? Parce que ki Yàlla di jàngal la mu koy jàngal loola du dañ. Ñee nag ba ñuy jàng dañoo jànge maa haza, lii lan la, mu indi muktashafaat ak muxtaraat xadisa yi, découverte scientifique yi, waaye loolu rek lañ ciy gis. Waaye kii nga xam ni Yàlla moo ko jàngal nag, moom dafa jànge limaza, ana lu waral lii, ba mu yóbbu ko ci Yàlla mi nga xam ne nii mooy loolu. Loolu nag ku duggul école ba am nubuwa doo ko man. Moo tax mu ni law la nubuwatu minka, ma nga ca yonent bi rek léegi, wal waxyu lazi salakat bi nahji sabilihi al aqwaam. Ndeysaan bi mu ko firilee sam papa Ndiasse rahmatullah alayhi, mu ni sam papa Ndiasse ni ko waa sëriñ bi, law la nubuwatu minka wal waxyu lazi salakat bi nahji sabilihi al aqwaamu, ana jawaab ji? Mu ni ko élage foofu la xorom si nekk nga dagg ko. Waaw, law la nubuwatu minka, ay waay budul woon nubuwa gi jóge ci yow, wal waxyu lazi, ak waxyu bi nga xam ni salakat bi nahji sabilihi al aqwaam, xeet yi soobu nañu yoonam wu jub woow. Xam nga gisoo ci jawaab, ah, waaye da koo dagg. Kon de budul woon loolu la baxaw, kon de nit ñi dinañu bew, waaye mu dagg ko. Waaye nubuwa googu ak waxyu boobu, mu ni wa ataa bihi Muusa bi alwaaxin sama, waaye wa gada bi Israila fiihi lizaam. Waxyu boobu, waxyu nag moom traduire na ko ci tubaab. Waxyu mu ngi ko traduire la révélation. Mu ni c'est l'art de savoir raconter le déroulement d'une aventure, aventure qui a pour commencement le ventre maternel et pour terme les flancs inconsolables de la tombe. La révélation, c'est plus que la récitation, c'est plus que tout autre geste de piété. Moom la firee al wax. Mu ni bu dul woon nubuwa gi ak waxyu boobu nga xam ni salakat bi nahji sabilihi al aqwaam wa ata bihi Moussa bi alwaaxin samat, waxyu boobu Moussa indi na ci ay alluwa yoo xam ne nii kawe rek mënta gën a mënta paase 10 alluwa Yàlla bind ba mu fees mu jox la ko. Kon lu ko gën a kawe? Waaye waxada bi Israila fiihi lisaamu, Yàlla ni ko alluwa yi ma la bindal ba mu fees, mission bi ma la chargé mu ngi yem ci banu Israila kepp. Sëriñ Moustapha ni loolu mooy thèse bi. Waaye wa rawaa bihi Isa almasiixu wa xawlahu zumarun bi awsaati rijali kiram. Isa indi ko, Yàlla ni ko sa mission mooy xam naa la yow, xam naa ni dinañ la teel a découvrir, te itam ci sama dogal dinaa may ñi lay xeex ñu yaakaar ni egsi nañ ci yow. Kon nag bala nga fay jóge, formel ma ay formateur. Loolu moo tax mission Moo doonoon formé xawaari yu ne yooyu ñuy 12 apôtres yooyu mu leen doon jàngal. Moo tax wa rawa bihi Isa almasihu wa xawlahu zumaru, nee na li ko wër di ay kuréel bi awsaati rijaali kiraamu, waaye góor yi Yàlla yu tedd yoo xam ne nii manqué wu ñu, ëpp ñu la, mooy ñu nekk ci milieu. Sëñ Moustapha nee na loolu mooy antithèse bi. Gis nga wa ata, gis nga ko de, wa ata wa rawa, wa ata bihi Musa bi alwaaxin saman wa waxada bi israila fihi lizam, mooy seen mission. Wa rawa bihi Isa almasihu wa xawlahu zumarun bi awsaati rijali kiram, waaye wahada bihi ahlal bisaati muhammadun li tazula an gaayatihi al awhaamu. Kon fas al ujibka bi anna nuur al Mustafa tahurat bihi al arwaaxu wal ajsaam. Sayyidi Ahmad Tijani. Waaye wahada kii nag, kee wa ata indi na, kii war a waa nettali na, kee nee nañ ko fii nga yam, kee nee nañ ko lii mooy sa mission, waaye kii dañ ko ni planète Terre bi ku fi nekk yow laa chargé nga jubal ko. Mu jubal ci biir wax yu boobu Muhammadun Muhammad, ñan la jubal? Ahlal bisaati, ñi dëkk ci suuf. Pour lan? Li tazula an gaayatihi al awham, def defle Yàlla dagge ko ca njobbaxtan la, dagg reen bi ci suuf, ñu déqati garabu def defle. Léegi kenn dootul def defle parce que lu kii li mu indi loolu wóor na. Moo tax mu ni kon nag fas al ujibka, fas al laajal ujibka, ma tontu la man Cheikh Ahmad Tidiane Sy, ni la bi anna nuural Mustafa, ni la leeru yonent boobu salaa salaam ñuy wax Mustafa, tahurat bihil arwaax, fóot na arwaax yépp ba ñu set, wal ajsaamu, mu fóot yaram yépp ba ñu set. Te nit ñaara ko séq, ruux ak yaram. Kon bi ruux gi setee, yaram wi set, kooku mën naa delluwaat ca boromam. Kooku mooy yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wa duxuli jannati. Sayyidi Ahmad Tijani. Loolu nag mun la fa xadaaratun ma baadaha min mazhabin wa kifayatun fi nafsiha wa qiwaamu. Fa xadaaratun, moom xadaara nag culture la ko firee. Xadaara ñun civilisation lañ koy firee, mais moom xadaara culture la ko firee. Mu ni fa xadaaratun culture la boo xam ni ma baadaha min mazhabin, nee na weneen yoon mën la nekk ci gannaaw yoon woowu nga bàyyi fi bu yonent bi salaa salaam di wut beneen, déedéet. Waaye wa kifayatun fi nafsiha, nee na moom doy na boppam de, wa qiwaam, te nee na jub na. Wa hidayatun, nee na njub la boo xam ne amat bi gayri tafalsufin, dafa matale te àndul ak philosophie. Parce que philosophe bi dafay duy ci sa kanam saaku xeer ba mu fees, mu taxaw di la wax ba gëm loola ni xeer yooyu ma dugaloon nga du ko gis, du xeer jamaa la, di la théorie ba nga mujj gëm ko. Loolu mooy tafalsuf. Mu ni mu bu yonent bi nag fa hidayatun amat bi gayri tafalsufin, dafa matale te àndul ak philosophie. Wa amaanatun adda biha al islam, nee na sécurité la boo xam ni islam ba ko joxe. Kon nag laa ra'ya baada xaqiqatin fi tayyiha sirrul xayaati wa fihi baadu maraam. Nee na laa ra'ya, nee na idée dootul am baada xaqiqatin, gannaaw réalité essentielle boo xam ni dëgg gu ñu futti goo xam ni fii sirriha fii tayyiha sirrul xayaati, nee na secret dund a ngi laxasu ci biir dëgg googu. Wa fihi baadu maraamu, leneen li ngay sàkku àddina ak àllaaxira yépp mu ngi ci biir. Waaw, kon nag looy wutati xalaat, kon foo jëmati? Mu ni kon nag wala kal xiyaaru, yaay tànn. Fa muuminun fi xisnihi, boo gëmee dugg ci garanteem, aw munkirun, wala nga weddi, talhu bihil asnaamu, xërëm yi di la foye. Wa hunaka atyabu ma yakunu xalaaluhu aqlan wa axbasu ma yakunu xaraam. Bayit bu doy waar a ngi nii, dégg nga? Mu ni wa hunaka atyabu ma yakunu aqlan xalaaluhu wa axbasu ma yakunu aqlan xaraam. Mu ni wa hunaka, nekk na fële, atyabu ma yakunu, li gën a teey, aqlan ci xel, Xalaaluhu mooy li dagan ci diine yonent bi. Wa axbasu maa yëkkuunu, li gën a nëx te xel di ko bañ, xaraamu mooy li ci araam. Mën nga ci joxe ay exemple yu bari. Mu ni wal xaadisaatu wa ma biha min xikmatin wa tanaawubul awaami fal awaamu fa tasarrufatun min ilahin qadirin is la yafi bil xaadisaati kalaam. Mu ni wal xaadisaatu, événement yi, wa ma biha min xikmatin, ak li ci laxasu ci xikma, wa tanaawubul awaami, nee na at yi di ko awante, fal awaamu, at mu ñëw mu firi ko, mu wax ko ci tubaab nii: les années passent, d'autres arrivent avec leur cortège de réalité. Noonu la ko waxee ci tubaab. Année bu ñëw ak xew-xew ya muy indi. Mu ni loolu nag fa tasarrufatun min ilahin qadirin, ay soppandiku la yoo xam ni buur bi mu jóge, nee na buur bu am kàttan la te man isla yëfi bil xaadisaati kalaam. Mu ni kon soow rek du doy ci événement yi. Ñu ni ko kon nooy def? Mu ni fajaal min al ashyaai xadaka xibratan bi tafakkurin yadunoo bihi l ilmaam. Mu ni defal sa cër nag ci mbir yi nga di ci xalaat. Nee na soo ci dee xalaat, xalaat bi dina la dimbali ba jegeel la nga dégg li laxasu ci biir événement yooyu. Mu ñëw nag ci yeneen ñi ñuy tudde ay ponkal. Mu ni mam muntaha suqraata wal mala il ula tabiuhu illa gurbatun fa ximaamu wa kazaka aflatunu fi araihi man naqdu xararahu wala al ibraamu. Lu tax man lam yaudda Muhammadan fi ilmihi fal ilmu fihi xasaaratu wa malaamu. Kon nag salla alayhi llahu kulla daqiqatin wa ala al ula sallaw alayhi wa qaamu. Sayyidi Ahmad Tijani. Mu ni ma muntaha Suqraat, Suqraat mi ñuy soow mujjul, wal mala il ula ak gaa yi ko toppoon, tabiu ñu topp ko, fan la mujj? Illa gurbatu, tumuranke, fa ximaamu dee. Ñu di la yaakaar toog ci ëtt bi di la xaar nga régler situation yi, yaakaar ni yaa leen ëpp xel, nga am ak jaaxle ba xooyal posen, jëlal ko sa bopp, naanal ko sa bopp, dee ci biir. Te kooku lañ jàppe sëriñ bi. Wa kazaka Aflatunu fi araihi, Platon ñëw moom itam jël idée yooyu defar ci ay idée, waaye man naqdu xararahu wala al ibrahim. Nee na buñ ko yóbboo cour de cassation, nee na cour de cassation du ko tax a libre. An naqdu wal ibraamu mooy cour de cassation. Ñu atte la fii, nga di atte bi doyuma, def appel, ñu yóbbu ko ci beneen cour, ñu jëlati atte bi yóbbu ko cour de cassation pour casser atte bi. Nee na Platon bañ ko yóbboo cour de cassation, nee na taxu koo libre. Ñu ne ko lu tax? Mu ne man lam yaudda Muhammadan fi ilmihi fal ilmu fihi xasaaratun wa malaam. Waaw, képp ku limaalewul Muhammad ci sa xam-xam, nee na xam-xam boo perte ak yeddaanga rek la ci moo ciy mujj. Moo tax mu def ci salaatu, comme tudd na yonent bi ni salla alayhi llahu kulla daqiqatin wa ala al ula sallaw alayhi wa qaamu. Salaatu boobu def naa ci benn gëstu. Moo tax salaatu ala nabi ci at mii ñu nekk nii, boo ko ci defee, li nga ci am ci salaatu kenn xamul nu mu toll ci weer wi. Non, ci at mi, parce que at mi mu ngi tolloog 1440. Te sëñ Cheikh Tidiane Sy salaatu bii mu def, waxtu woo ko jàngee rek lu toll noonu lañ lay bindal ci salaatu, parce que dani ba Yàlla bindee àddina bi ba kere àddina bi di tukki, benn minute bu nekk rek def naa ko salaatu ci yonent bi. Salla alayhi lahu kulla daqiqatin. Bi ma ko calculer 24 heures yi 1440 la jox. Te année bii ñu toll nii 1440, te 1440 boobu kat ci la mag ñi di def li ñuy def yëpp. Mu ni salla alayhi llahu kulla daqiqatin, salaatu bi may def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na minute bu jàll rek def naa ko salaatu. Wa alal ula sallaw alayhi wa qaamu. Ñeneen ñi nga xam ne nii dañoo ñëw gannaawam te.
Jub te julli ci yonent bi, ñoom itam julli gu ñu julli ci yonent bi, julli naa ko ci ñoom. Moo tax salaatu boobu kenn xamul nu mu toll. Yaa ahkama saqalayni fi irshaadihi, yaa man li kullil muhtadina imam. Yaa ahkama saqalayni, yow mi nga xam ni Yàlla ba mu daree boppam ni man de maa bind ñépp, waaye bind naa ñaar dey ñu jaaxal ma ba ma tudde leen as-saqalaani, muy nit ak jinne, nee na ñooy ndijj bopp yi. Sa nafrugu lakumu ayyuha saqalaani, mu ni ko yow mi nga xam ni yaa xereñe ci sa njub gi ba ñaar ñi Yàlla tudde woon ndijj bopp yi nga yar leen ba ñu juboo ak Yàlla. Yaa ahkama saqalayni fi irshaadi, ci njubam gi. Yaa man li kullil muhtadina imam, yow mi nga xam ni ñi jub ñépp bi ñu dajee dañu ni yow yaay sunu njiit. Loolu sax mën nga cee déggaat ca seen daje ba ca Laylatul Isra yi, ndax ñu ngi ci rajab, ñu ngi ci rajab, wa taqaddamta li salaati fa sallaw kulluhum muqtadin wa anta al imam. Sama turandoo naan ko qaddamahu jamiu al anbiyaai wa rusuli fi rida al atqiyaai durija ma durija min tibaaqi lahu wa yaaruju ila al afaqi araahu Rabbul arshi ma yardahu kaza min al anwaari ma yaxshaahu. Waaw, 124 000 yonent yëpp ñu sol mbubb yu weex, kaala woo kaala gu vert, yonent Yàlla Adama alayhi salaam recevoir ko, yonent Yàlla Ibrahim liqaamal ko, mu dox ci seen kanam. Sama turandoo ni man waxuma sax ilimaan ji waaye sàppe si, ndax ñépp a ngi takk garaatu nubuwa. Yaa man li kullil muhtadina imam haza, mu ni yaa ahmadul mabuusu bil xaqi allazi xadaa riqaabu ilayhi wal aqdaam. Yaa ahmadul mabuusu, yow Ahmad mi nga xam ni moom la ñu yónni, bil xaqi lazi, ci dëgg gi nga xam ni xadaa riqaabu ilayhi, avion yaa ngay atterrir ca moom, wal aqdaamu, bato yi di accosté ca moom. Loolu la firee xadaa riqaabu kat. Waaw, xadaa riqaabu boobu dégg naa, dégg nga Pam Maodo si di ko ci wax naan xadaa riqaabu zawil balaagati fil wara li jalalihi l adabi fa faaqa jamala. Waaw, waaye gis nga mun yaa ahmadul mabuusu bil xaqi lazi xadaa riqaabu ilayhi wal aqdaamu, avion yaa ngay atterrir di wàcc rek ay junni junni ci ku ñu jëm ci Sayidna Muhammad, bato yaa ngay accosté rek fu ñu jëm ci Sayidna Muhammad, luñ cay wuti dëgg googu. Yaa ahmadul mabuusu bil xaqi lazi xadaa riqaabu ilayhi wal aqdaamu. Te haza bi ruuxin minka la bi diayatin, ndax inna diayata bidaatun wa dalaamu. Haza loolu bi ruuxin minka, ci jikko la ju nekk ci yow, la bi diayatin, waaye propagande nit ñi nag, ndax inna diayata propagande bidaatun bidaa la lu ñu fent, wa dalaamu di lëndam. Moo tax ma mislukal umaraa anta amiruhum fi lxukmi aw fi shuhrati al ahraamu ma mislukal umaraa. Cheikh Mbaye Seck, yal na ko Yàlla yërëm, dama ko daan dégg muy woy benn woy bu ma neex, daf daan di ko jooru naan Mamadou Abdoulaye doo ñoom du ñu yow, mooy ma mislukal umaraa, ñi fiy tuddee njiit doo ñoom du ñu yow, anta amiruhum, ba ñu dajee yaay seen njiit, fil xukmi ci at al ahraamu, pyramide yi ni mu gën a siiwee, leneen lu dul moom noonu nga mel par rapport ak ñi tuddee nguur. Ndax ñii wa min asamaadi banaw aziza xayaati, yow nag wa min asanaa'i banayta yaa xam-xam. Ñii wa min asamaadi ci ciment, da ngay wax ni ñoom wa banaw ban dañoo tabax aziza xayaatihim, seen tedd nga dund, mina samaadi ci ciment, ci ciment. Yow nag wa mina sanaa'i, jikko bu yëkkati ko ànd ak leer, banayta ci nga tabax, yow yaa xam-xamu, yow sang bi, xam-xamun mu ismun la min asma'i nabi, waaye sang lay firi. Ñee nga xam ni banaw aziza xayaatihim mina samaadi, seen tedd nga dund, pale yi ñu ngi ko tabax ci ciment, xasrun yuhaddadu bil xaraabi li kullihim yawman. Ba ñu ko tabaxee ba peinture ko ba defar ko, ràpp taxaw na fee màttu ni ay ba ma ñëw. Bu demee ay at rek mu ràpp, te sax ci daanu lay jëm.
Moo tax xasrun ay pale la yu hëddudu bil xaraab bi li kullihim yawman, ràpp di leen tëkku ñoom ñëpp. Waaye wa xasrun bil amaani yuqaamu. Yow nag sa pale bi yaa ngi ko tabax ci wóolu Yàlla. Loolu moo tax wóolu googu moo tax ba ko waa ji dee yoot ba tiim ko ak jaasi ji ni ko man yamnauka minni ya Muhammad, ana kan moo mën a teema rey la tey? Mu ni ko Allah, boole kook ay ree. Waa ji lox jaasi ji wadd, mu jël ko tiim ko ni ko man yamnauka minni, man itam kan moo mën a teema rey la? Mu ni ko yow, mu ni ko déedéet Allah, daal di koy ree, jël jaasi ji jox ko, toogaat wanaat ko gannaaw. Waa ji ni kii bii sérénité, kii li mu gëm loolu moo nekk ci moom, kon dootuma fi nekk di ko weddi. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kooku garde rapproché du ko protéger. Moo tax wa qasrun bil amaani yuqaam, ñee kibrun yu kannafu bil qazaifi indahum. Ñoom seen rëy gi moom la ñu protéger ay canon ak ay fetal. Waaye nag yow wa hudan hudahu ibadatun wa siyaam. Yow nag sa pale li nga ko protéger mooy njub ak jaamu ak koor. Moo tax ba tey doo ñoom du nu yow. Wa diinu baynaka fil biqaai wa baynahum wal qabru wal malakaani lal azlaam. Li dox sa diggante ak ñoom, wa baynaka wa baynahum, li dox sa diggante ak ñoom, ak diinu nga gëm diine, wal qabru nga gëm bàmmeel, wal malakaani malaaka yi nga xam ne nii ñoo lay laaj boo duggee bàmmeel, yow gëm nga ko, lal azlaamu, waaye gëmoo nag lëndëm lëndëm yi ak caaxaan caaxaan yi. Boo xoolee nag foofu xasiida bi jeexe, boo deful ndànk danga naan sëñ Cheikh Tidiane kat xasiida bi yonent bi la ci doon tagg, waaye indiwul salaatu bi, fekk salaatu bi da koo indi. Ca fa mu naan salla alayhi llahu kulla daqiqatin wa ala al ula sallaw alayhi wa qaamu, parce que fi mu jeexee tolloo naag minute. Moo tax loolu mooy xasida bi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.